Seydou Nourou Ba.
Mbokk yi, jaa ngeen jëf, dal leen jàmm, bismillah leen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, ab menuisier bu am 17 at bi ñu faatoon ca Géejawaay, balu fete lañ ko daal di dóor. Procès bi nag dañ ko dàq ba 29 ci weer wi ñu ne di weeru juin. Ki faat nag di ab laveur, maanaam raxasukat oto, ak borom fete bi nag lañ leen di toppee mooy faat bakkan te teyoo ko, waaye tamit yor arme te amoo ay kayit yu leer. Capitaine Oumar Touré ñàkk na lépp luy grade ak avantage, pension de retraite sax mënatoo ko am, bu mu ko sax xalaat ndax ñàkk na ko. Mouhamed Aliou Ba dina ci indi ay leeral ci biir xibaar yi. G7 di kuréel bu ëmb ay enseignant, maanaam di ay jàngalekat, di ay syndicat, dañoo fas yéene dem grève talaata bi ñu dëgmal ak àllarba bi ñu dëgmal. Syndicat d'enseignants yi nag dànkaafu sax nguur gi ne ubbiteb l'école bi ñu dëgmal dinañu bari lool ay grève bu dee nguur gi respecté wul protocole d'accord bi mu xaatimoon nag ñoom ci 30 fan ak weeru avril 2018. Mbas mi ni muy dikkaate jaaxal ñëpp, rawatina sax variant bi nga xam ne dafa jóge ca Inde, faat fa ay bakkan, yegg si fii ci Sénégal. Ñetteelu vague sax la askan wi ragal mu daal dem waral nag ñu ñaan kilifa yi réew mi jël seeni matuwaay ba mu mat sëkk. Ñaar pàcc xibaar yi, xibaar yi biti réew dina ci ànd ak Nafissatou Sylla, tàggat yaram ak Soda Thiam. Ci njeextalu xibaar yi, lii nag di mbas mi ni muy dikkaatee, ndax war naa tax ba ñëpp daal di tiit. Waxtaan wi ci njeextalu xibaar yi, ci technique bi Aliou Ba, Yacine Pouye ci digital ba. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Tey lañ ko doon xaar, di procès bu jëm ci mbiru ab ndaw bu am 17 at, di ab menuisier bu ñu faatoon foofe ca Géejawaay, ñu doxal ko bali fetel. Procès bi nag dañ ko daal di dàq ba 24 9 ci weeru juin bi ñu ne. Moom mi nag ñu jàpp ne moom moo daal di faat te teyu ko, moom mi daal di faat ak sax borom arme bi. Ñoom ñaar ñëpp liñ leen di toppee mooy faat bakkan te teyoo ko, waaye tamit yor arme ci yoroo ci benn kayit bu leer. Dinañ ci ànd ci suñuy xibaar yu dëgg yu ñu dëgmal ak kii di Oumar Mbaw, di ndaw bu ñu togal foofe ca Géejawaay. Ñu waxtaanee leneen ci wàllu yoon. Lii nag di mbiru Adji Sarr ak Ousmane Sonko jural na kii di capitaine Touré loo xam ne naam neexu ko, ndax dañ ko daal di radier, lépp luy grade ak avantage da ko daal di ñàkk ci l'armée bi. Moom mi nag nekkoon jeune, maanaam ndaw officier, ñu ràññee woon ko lool ci wàllu liggéey. Li sax di pension de retraite dootu ko amaat, ñàkk na ko. Fii ak 5 at yi ñu dëgmal nag dina sax jóge ci l'armée bi, nekkaat ab civil. Leexaleeg Mohamed Ali Mouba.
Premièrement, kii di Oumar Touré nekkatul capitaine, perte na grade boobule. Décret bu président de la République signé ci wàllu woowule génne na ko ci gradé yoo xamante ni bokk nañ ci gendarmerie, kon nekkatul officier. Sanction la boo xamante ni sanction statutaire la, dañ koy jël nag bu fekkee ni jàpp nañ ni militaire bi wala gendarme bi manqué na ci yenn devoir yoo xamante ni waroon na ko am, yenn taxawaay ci wàllu code justice militaire. Tey jii nag dugal nañ ko ci corps bi ñuy woowee corps des réservistes, mu nekk fa simple soldat, daanaka soldat de première classe. Ñaari cas mooy tax nag nga dugg ci corps réserviste yooyu lee. Premier cas bi mooy nga dem retraite. Deuxième cas bi, ñu traduire la ci conseil de discipline bi, ñu sanctionné la, jël sa grade. Kon dafa mel ni kii di capitaine Touré ci ñaareel catégorie bi la nekk. Léegi nag dina des ci corps réserviste yooyu ci diiru 5 at. Bu 5 at yooyu jeexee, day nekkaat moom civil, ñu yóbbu ko à la retraite. Waaye nag du am pension de retraite, ndaxte lu mu jot a cotiser dafa néew, deful lu ëpp 15 ans de service. Lu mu man kay mooy ñu delloo ko lu mu jot a cotiser. Naka noonu itam amatul salaire à partir de décret bi biñ ko xaatime.
Mouhamed Talimou Ba, plateforme bi ñuy wax Jàmmi Réew mi nag moom moo bëgg ñu daal di tere di jël ay nervi, maanaam ñoo xam ne dañoo doon ay ponkali góor, ñu leen di jël ci politique bi ndax ñuy assurer yenn sécurité ba sax di ci di def yenn yu ëpp, di door ay nit wala sax di yàq li ñu moom. Loolu nag maanaam di plateforme boo xam ne dafa daal di boole ay kuréel yoo xam ne dañoo ragal ñu daal di gis ay ñaawteef ci mim réew, ndax daal ay fayonte mun na cee am ba ci ay règlement de compte, rawatina sax ci élection électorale yi ñu dëgmal. Ñuy nag bëgg kii di njiit réew mi jël ay matuwaayam ba mu mat sëkk. Docteur Cheikh Gueye bokk na ci boobu plateforme, mu ngi ci micro beeg Jomaroun.
Jël ay nit ñoo xamee ni dañuy leen di former, di leen dóorloo ay nit, di leen gaañloo ay nit ci diggante homme politique yi, yenn saa yi sax ci am homme politique yoo xamee ni ñoo bokk fu ñu far. Waaye surtout nag bu fekkee nervi yooyu dañ leen di jël di leen dugal ci sécurité président de la République.
Ñi nga xamee ni ñoom lay dajeel, mooy ñi far ak moom, ñi ko contre, ñi manifester ñëpp, moom mooy seen président, mooy seen kilifa. Kon li nga xamee ni aju na ci sécurité am, suñu ay force de défense ak et de sécurité ñoom lañ ko war a dénk, ñoo ko war a saytu. Ñu jël ay nervi, ay marron du feu wala ñeneen ñuy assurer sécurité président de la République, wala sax ñuy jëf yoo xam ni suñu ay force de défense et de sécurité dañ leen di gis mel ni ñu ci ànd wala ñu bañ leen a wax dara. Loolu daal ñun doon na situation bu ñu tiital, surtout nag bu ñu jëmee ci ay élections. Ñu ci interpellé ki nga xamee ni mooy président de la République, di interpellé suñu gouvernement, di interpellé kilifa diine yi pour aussi ñoom ñëpp ku ci nekk waxaat ci, ndax lu ni mel jàpp nañ ne bu continuer mën na jur ay jafe-jafe yu rëy ci réew mi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñii di waa G7 dañu dem grève talaata ak àllarba bi ñu dëgmal. Syndicat d'enseignants yi nag ne sax at wi ñu dëgmal, maanaam ubbiteb l'école bi ñu dëgmal, bu dee nguur gi respectul protocole d'accord bu mu xaati woon ak ñoom 30 fan ci weeru avril 2018, bu ko respecté wul, at woowee dina bëri lool ay grève. Ñu nag taxawut ca fu ñu taxawoon, maanaam lu ñu war a jël lu toll ci 1000 enseignant. Ñoom daal nee nañu loole seen yoon newu ci. G7 nag dafa jàpp ne loole boo amee dafa war a jaar ci ay formation ak leneen. Abdou Fati moom ngeen déggoon sànq ci français bi. Léegi nag da ngeen déglu kii di Moustapha Sognane, bokk ci G7, ci micro beeg Abdou Diouf Diagne.
Ñuy jël réewum Sénégal ak ñi fi nekk ñëpp dëkk fi ak ñi fi wàll si te bëgg réew mi noon réew mu baax, bëgg suñu école bi doon école boo xam ne ëllëg day génne ay ndongo yoo xam ne dañuy wax ne ñii ñi ngi leen formé ci école Sénégal. Ñooñu la ñuy jël ñu seede ñu ne lii ñu fi wax nii, nguurug Sénégal mënu cee teggi virgule, mënu cee dindi dara. Te ñun moo tax ñu woo képp kuy ab jàngalekat nga bokk ci G7 wala bokkoo ci waaye ngay ab jàngalekat, ci ñuy yëglu talaata 22 ci weer wi. Bu ñu jàngee ba 9 waxtu ci yor-yor, nañu dëddu classe yi. Bisub àllarba moom di 23, bu kenn teg sa tànk ca barabu jàngukaay ya ngir wan nguur gi ne li mu wax ne dafa amut lu mu faje soxlay jàngalekat yi. Ñun ñi ngi xel ñaar ci loolu, ndax gis nañu ne mi ngi def alal ji feneen fu bokkul ak fi mu dige woon ak ñun te ñu signé woon ko ak moom. Loolu moo tax ñi ngi woo ñépp nañu waggaru, nañu fagaru, xam ne lii ñuy wax mooy ak tàmbali fii ak école bi di ubbi ci weeru octobre bii ñu jëm. Bu dee li ñu dese ak ñoom ci tomb yi ñu signé woon defuñu ko, lu ñu gis muy ñuul ñun la.
Doxum ñaxtu tey ci suba di ñaan doon liggéey société Manko, di ab bànqaas bi bokk ci Société Générale di SGBS, di banque du Société Générale des Banques du Sénégal di SGBS. Ñoom nag dañoo jàpp ne dañ leen a dàq te nañ leen dàqee teguwul ci yoon. Ñu sax dànkaaf na daal sitting yu bare bari dañ ko amal fan ñu dëgmal, waaye itam dàqu ñu amal grève de la faim ngir daal ñu jot li ñu laaj. Oumou Kalsoum li demoon a fekkee seen doxum ñaxtu boobee.
Ci naaj bu tàng bi ci la liggéeykat ya nekkee woon ci société d'appui à l'inclusion financière, ñu koy wax Saif Manko, di fësal seen naqar. Ñu toll ci 130 liggéeykat yi ña ngay ñaawlu dàq gi ñu leen dàq te teguwul fenn. Maysa Seck mooy ki yore kàddu gi.
Groupe Société Générale bu mag bi ak groupe Société Générale bu Sénégal, ñoom ñoo complot pour tëj Manko ba licencier 130 employés, daal di licencier yoo xamante ni jaarul fenn. Xam nga, respecté ñu code du travail, respecté ñu dara. Bi ñu demee inspection régionale du travail, inspection régionale du travail jox ñu dëgg ne yéen a nekk si dëgg, mais comprendre ñu boobu léegi ñoom ñu nekk seen tekkaar tekkaaral.
Ñu ràngoo ay morso yu xonk, yore ay pancarte ci seen i loxo. Liggéeykat ya ña ngay ñaawlu tekki tekkaaral gi ñu nemmeeku ci njiit yi. Ñoom ñi ne leen rek lañ bëgg mooy jox leen seeni ay koppar nu mu gën a gaawee.
Ñun bañuñu si dara, dañuy dem ba jeex lu ñu mënee suñu bokk, parce que affaire bi combat d'honneur la, parce que combat de dignité la, parce que dañuy xeex tey pour suñu ay doom ëllëg si biir tey ñu bañ leen utiliser. Ñun dañ leen demandé, parce que booba léegi, parce que xeex bi yàgg na. Biñ leen demandé départ négocié lañ demandé, bu ñu amul départ négocié ñu redéployer leen, mais booba léegi tey tontu ñu si loolu. Ça veut dire que ñoom tey bëgguñu ñu, ñun ku ñu bëggul bëgguñu la.
Liggéeykat ya woon ña nekkee société d'appui à l'inclusion financière, ñu koy duppee Saif Manko, bootu woon ci Société Générale bu Sénégal, ña ngay dànkaafu ne danañ amal ab grève de la faim ngir ñu fekk si leen ci seeni ay ñaxtu.
Ñeneen ñane ca coono di ay menuisier ca Touba Mbacké. Ñu bëri ci ñoom nag daanaka ñu ngi ci chômage technique ndax liggéeyatuñu. Li ko waral mooy contreplaqué di bant boobee ñu daal di jëfandikoo ngir mën a liggéey dafa daal di manqué. Ñu itam naqarlu bant boobee ni mu yokkee. Reportage foofee ndi Marema Diop.
Ci atelier menuisier yu bari yi nga xam ne dem nañ fa, seen liggéey jamono ji dafa taggatémbe ndax ñàkk contreplaqué.
Métti na trop ndax jëmmi contreplaqué yi mënatuñ koo gis, mais non seulement yokk gi ni ñu ko yokkee moo ëpp. Xëy yokk 2000 francs, loolu c'est trop quoi. Franchement sonn nañ trop.
Jamono ji liggéey bi taxaw na.
Waaye yu ci ëpp bari taxaw na. Parce que boo liggéey ba toll foofu rek, boo ko amul il faut nga taxaw xaar.
Contreplaqué boobee nag di bant boo xam ne dafa am solo lool ci seen liggéey bi.
Liggéey meuble moom mënoo ko liggéey te amul contreplaqué quoi. Ci armoire yi mënoo ko taxawal te amul contreplaqué. Côté yi mënoo ko taxawal te amul contreplaqué. Fond derrière yi, séparation étagère yëpp, loolu yëpp contreplaqué lay doon.
Loolee sax tax na jamono ji ñoom liggéeykat yi dañuy jànkonteel ak ay jafe-jafe ak clients yi. El Hadj Diop moom tamit muy menuisier.
Instant bi yii yëpp dafa war am ay fond contreplaqué, waaye amuñu ko.
Du yeexal seen liggéey bi ngeen am jafe-jafe ak seen
Waaw, dafay am. Instant bi am na bu ñu war a livrer suba fi ne nii.
Ci place su Baye Galas bi nga xam ne moom entrepreneur la, mu ngi yëngatu ci wàllum bant.
Ani tonton Baye Galas.
Dugal ci biir xool ba xam.
Ñu fa daje ak nguur si.
Salaamaaleykum.
Yow contreplaqué nga bëgg, man journaliste.
Moom daanaka wër na Touba gépp ngir am contreplaqué yooyee, waaye nag ci 10 feuille yi mu bëggoon daanaka ñaar kase lay yóbbu.
Fan nga jóge? Daa mel
Maa ngi jóge Poulaye ci yoonu Tundoodi. Dem naa teenu Maam Seex, dem naa Daaru Mona, dem naa fu ne wër. Kii bi ma ñëwee dina ma jeexal ne kee damaa seede rek, waaye jaayu ma sax. Benn bu ne 7000 francs. Cher na.
Jaaykat bi nga xam ne nanguwul ñu enregistré ko, mu ñuy xamal ni jafe-jafe yi yépp ñuy dund du dara lu dul njeexitalu mbas mi.
Waral nag yow boo loo gàtt gàttum xel xam nga ko. Xam ne yi fi jaar ak tëj bi ñu tëj.
Marema Diop fii ci Touba RFM.
Marema Diop foofe ca Touba, 12 simili moo fa tegu ci benn waxtu.
Ak RFM kumpa jeex na.
Am na ayu bés tey daanaka ñëpp a ko seetlu, li nag di sol masque nekkatul loo xam ne daanaka ñëpp a koy def, rawatina fii ci Ndakaaru. Waaye nag daal gis nañu tamit mbas mi ni muy dikkaate doy na waar, rawatina sax variant bi jógee Inde faat fa ay bakkan yegg fii ci Sénégal. War nag bañ na ci askan wi daal ragal ñetteelu wàgg mën naa am, ñuy nag ñaan kilifa yi jël seen i matuwaay. Reportage Salimata Aw.
Loolu moom am na ma, ndax man mii di wax sax, man sax dama doon takk masque moom, waaye temps yi moom tekki naa ko moom, gis nga ma sax.
Naka soxna si, ñu bëri masque moom booleetuñ ko seeni mbir. Tàngaay bi nag lañu jël teg seen kanam.
Parce que tàngaay bi la moo tax, tàngaay bi, mais moom wax dëgg Yàlla damay moytu nag.
Teewaayuk variant indien bi tiitalul benn yoon Maam Adama Sarr, kii di liggéey ci ab banque, di ñu xamal ni la mu daan def bàyyiwu ko ba léegi, moo tax tiitul.
Man depuis un certain temps, war na am ay 2 weer, 3 weer, suivre suma information actualité coronavirus bi, mais n'empêche man li ma war maa ngi koy def, mooy que ni maa ngi aar sama bopp. Comme ni nga ko gisee nii, maa ngi takk sama masque. Waaw, maintenant nag variant indien wala variant britannique yooyu moom informé ma si de trop daal, mais n'empêche nag man li ma war moom maa ngi koy def.
Mais ni mu ñëwee nii Sénégal, tiitoo ci?
Ba bëggee dëgg-dëgg sax, tey laay soo dégg ni ñëw na Sénégal.
Ñi yor nag wàllum wér-gu-yaram, askan wi di leen ñaax ñu gën a waxtaan ci variant bu bees bi, ndax troisième vague moom xel xalaatu ko.
Wax dëgg Yàlla, variant indien bi de moo ëpp doole que virus bi fi jóge. Kon nag bu fekkee ne dugg na Sénégal, damay demander autorités yi, demander population bi ñu gën a préparer wu, gën a moytu. Sinon rek beneen vague bu ñëwaatee dana doy waar trop. Te wax dëgg Yàlla virus bi jeexagul carrément. Loolu nag damay demander population bi ak autorités yi ñu gën a ñaax population bi, ñu gën a.
Ba ñu dakkalee communiqué yañ daan def ci corona bi ba léegi, ñu bëri dañoo defa ni jàngoro ji dem na, wante ak teewaayuk variant bu bees bi di variant delta bi ci suñu dëkk, ñi nga xamante ni nag ñoo yor wàllum wér-gu-yaram te seen xam-xam màcc ci lu ni mel, ni askan wi nañu gën farlu taxaw xeex ak lu ni mel mu jóge fi ba faaw.
Salimata Aw, dañu wutali la gannaaw lii ñu wutali foofee ca Saint-Louis.
Ñu waxtaanee leen ci wàllu caada di nag ajuma ji ñu war a tàmbale festival international bu jazz bu Saint-Louis bi nag mooy 29eelu édition ba ñu jagleel kii di Golbert Diagne mi génne àddina at mi weesu ci nag seen foofe ci Institut français bu Ndar. Bëri na ay tour yoo xam daal ci wàllu musique bu Sénégal ñu ko fay nemmee ko Afrique, ci mel ni Baaba Maal, groupe Missal, Vieux Farka Touré ak yeneen awali. Waaye tamit naam sax ñu ngi dund ci mbas mi, lu ñu nag bëgg mooy ñu fexe ba gën a organiser wu rek, ndax bii le festival faw ñu dal di ko amal. Bu ñu sukkandikoo ci président bi di Ibrahima Diop, leeral li Mohamed Nabi Silla.
Ci àjjuma ji ci le festival international bu jazz di Ndar, mu nekk 29eelu édition bi lee.
Saint-Louis Jazz mooy la première organisation bi nga xamee ni jóg na ci Covid bi nii pour wane ni que lii mën nañu vivre avec le virus, mën nañu fo, mën nañu faju, mën nañu liggéey. Virus bi waruñu tere ñu baisser les bras.
Taxawal ka yombut woon lool suñu dégloo kàddu yu jóge ci maître Ibrahima Diop di njiitu festival bi, moom mi xamle ni.
Jazz bi prétexte la pour lancer le tourisme, pour la culture, ñëpp war nañ ci jàpp.
Édition bu nu mel dañ ci fas yéene sargal El Hadj Alioune Badara Diagne Golbert.
Golbert homme de culture la, Golbert homme de théâtre la, Golbert a fait du cinéma, Golbert était dans le sport aussi, Golbert est dans la communication, a créé organe de presse. Golbert nekk aussi un homme de Dieu. At mu jot mu wàcce ay kaamil, mobiliser dëkk bi yëpp ak àddina bi yëpp te du laaj dërëm.
Concert yi ñuy def ci festival jazz bi, ay artistes locaux fas yéene ko tëgg ci Institut français, ndax nag place Baya biñ ko doon amalee dafa am ay liggéey yuñ ciy def ba mu war a mën a dëppoo ak jamono. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
RFM bitim réew.
Dalal Nafissatou Sylla, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Seydou Nourou Ba.
Kii de Laurent Gbagbo nekkoon fa njiitu réew dellu si na Côte d'Ivoire benn fan gannaaw loole, lan moo fa yees ci wàllu ambiance?
Abdoulaye Cissé, suñu envoyé spécial, moom nag dal nañu defal ab nataal ci ambiance boobee gannaaw dellu si kii di président ivoirien bi di Laurent Gbagbo. Bu ñu sukkandikoo ci moom nag, jamono ji gannaaw mobilisation bu takku bu ay partisans wam bu amoon démb, lépp daal dina delluwaat comme nu mu meloon, mel ni sax que ñëwul. Waaye tamit Abdoulaye Cissé dina dellu si ak ñun ci daje bi nga xamante ne moom Laurent Gbagbo daal dina ko dajeek ak Simone Gbagbo, nekkoon soxnaam ci diiru 40 at. Ñoomee nag ñu gëj a gisee gannaaw ba ñu leen tegee loxo 11 avril ci atum 2011. Ñu teewlu ko moom Abdoulaye Cissé.
Tertu président Laurent Gbagbo bi ci Abidjan, ñu bëri dañ ci amoon njàqare ndax ragaloon mu jur fitna. Yàlla mujj cee def jàmm, donte ca suba ga bi militant yi tàmbalee di manifester ak jaamarloog takk der yi gënoon na yokk njàqare. Ca aéroport ba nag, bi président Gbagbo génnee bali xew xew fa muy dem ci siège quartier général am ba nekk ci quartier Yopougon, mbooloo mi bari na lool gunge ko, waaye nag mbégte ak bànneex rek la ñu doon wone ci yoon bi yépp. Bi Abidjan xëyee tey jii nag, xel yi dal nañu ba tax li ñu gën a tal mooy compter point yi li am diggante Nady Bamba te di soxna su beesu Laurent Gbagbo, mu ànd ak moom te muy reeni xolam bu bees, ak Simone Gbagbo doonoon soxna Laurent Gbagbo te mu weddi ko. Ñu bëri jàpp ni sax daf ko tiiñal démb ci ganale gi, ndax ba mu ñëwee di ko teertu, président Gbagbo da ko wàññi ba tax Simone Gbagbo gedd dem ànd ak i doomam. Am journalu Abidjan bu ne sax moom combat bu bees bi diggante Nady Bamba la ak Simone Gbagbo, te 1-0 la pour l'instant pour Nady Bamba. Ñibbi président Laurent Gbagbo Côte d'Ivoire, dañoo yaakaar ni fi la ñu war a jaaree tappe xol yi jëm ci réconciliation nationale. Mu mel ni ki réconciliation nationale boobu, allah kulli haal, faw mu jaar ci réconciliation biir famille Gbagbo, diggante Laurent mawoon borom kër Simone mi nga xam ne nag weddi nañu ko, tiiñal ko, te mu am ndombay baat lool ci biir parti bi di FPI, te xëy na tappe xol yi foofu mooy jiitu tappe xol yi réew mi yépp, ñu demaat ci yoonu jàmm. Fi ci Abidjan, Abdoulaye Cissé doon wax ak yéen pour RFM.
Abdoulaye Cissé. Gannaaw Côte d'Ivoire, dañu wutali foofee ca Nigéria. Muhammadu Buhari nag jiite réew ma, Dafa fas yéene jàmbarloo ci nu mu gën a métte sax ak ñi di way terroriste yi.
Waaw, moom Muhammadu Buhari démb mi ngi woon ci Maiduguri. Moom président bu Nigéria nag dafa demoon saytu ji anam yi nga xamante ne moom la ñu dëkkee ci wàllum kaaraange, ndax région boobu nag dafa bëri li nga xamante ne moom mooy ay groupe jihadiste di fa def nag ay njombe saa su nekk. Moom Muhammadu Buhari, li mu leen wax ni dinaa leen xamloo lii di safara fii ci kaw suuf laata ngeen di wuyu ji. Ñu teewlu ci détail yeeg Kumba Sanjaan Faye.
Ñu gën ko di critiquer ci patt pataalam bi mu am ci lu ñu duppee ñu jàpp ne ñàkk kaaraange la foofee ci Nigéria di gën di bëri. Président Muhammadu Buhari mel ni kuy wane ne mbir mi lu ko yitteel la. Ca capitale bu état bu Borno la daal di dogguwaat ne bés yi di ñëw dina lëndëm lool ci terroriste yi. Mu fas yéene dajale bépp moyen boo xamante ne collectivité territoriale yi am nañ ko, noonee it avantage yu am doole yi forces armées yi am, naka noonu yeneen agence de sécurité yi. Noonam yooyee te nelaw kilifa Nigéria dinañ gis doole bi réew moomee am ak dogu giñ ci dogu ngir xeex lépp lu laaleek terroriste. Jamono ji nguurub Nigéria mel ni ku terroriste yi të bu weesoo action yi nga xamante ne Boko Haram mu ngi koy def ak État islamique ci Afrique sowu jant. Réew moomee ba tey dafay am ay kidnapping, ay waay ñaawteef dañuy jàpp ay xale yóbbu leen lu tolloo diir. Ñu fàttali ne tukkib nemmeeku président nigérian boobee di Muhammadu Buhari foofee ca Maiduguri mu ngi am jamono ji ñu dëggalee faatub Aboubacar Shekau doon njiitub Boko Haram. Ñu mën a jàpp ne tukki nemmeekoom bu mujj ci gox boobule mu ngi amoon ci weeru février ak tupp 2020.
Nafissatou Silla, vaccin bu jëm ci xeex mbas mi, Israël dafa fas yéene yónnee ñi di waa Palestine lu toll ci 1 million ci ay dose, ndax dañoo bëggul mu daal di périmé.
Dañu bëgg balaa muy périmé ñu daal di koy utiliser. Seydou Nourou, noonee nag la Israël fas yéene joxe autorité palestinienne 1 million yi dose vaccin ngir xeex coronavirus. Loolee nag ñu ngi ko xamle gannaaw ab déggoo ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorité palestinienne ak état hébreu bi. Tey jile nag la ñu ko xamle. État hébreu di Israël moom fas na yéene joxe vaccin yu Pfizer, waaye nag da koy weccook ay vaccin Pfizer yu bees tàkk. Loole nag di jóge ci vaccin yooyu nag waa Palestine lañ ko waroon jox, waaye ñoom lañ koy jox, ñoom ñu jël seeni vaccin yi nga xamante ne léegi mu périmé, ñu bëgg ko jox autorité palestinienne. Ñi ko xamle nag, bu ñu sukkandikoo ci RFI, ñi ngi ko xamle ci ab communiqué conjoint diggante bureau bu premier ministre bi ak ministère bu défense ak bu santé. Ñu wax ci affaire Carlos Ghosn, ki nga xamante ne moo nekkoon dirigeant bu Nissan. Kii di Michael Taylor, toll ci 60 at, di woon bokkoon nag ci force spéciale bu Amérique, ak doomam Peter toll ci 28 at. Ñoom nag daal di nañu nangu ni ci kanamu tribunal bi ni ñoom ñoo jàppale kii fi nekkoon jiital Nissan mu daal di rëcc ca ab daal di rëcc ci justice bu Japon, ndaxte ñu ngi ko doon waajal ab procès moom Carlos Ghosn. Ñaari américain yooye nag jamono ji ñu toll daal dinañ leen extradé ca États-Unis. Seydou Nourou Ba, lii moo fi ñëwoon ci xibaar yi ci wàllum international.
Mu nekkoon Nafissatou Sylla, jaajëf ci les xibaar.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Soda Thiam. Soda, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Hadj Seydou Nourou Ba.
Dañ koy tàmbaleeg football Euro 2020, ñaareelu journée bi nag ñu ko woyal tey, ñett match ñu am.
Tey ji, comme ni nga ko waxee, jamono ji nag ci groupe E bi déjà Suède ak Slovaquie ñi ngi doon jouer, waaye bañ fa doon jóge nag kenn dugalagul woon sa morom dara. Ci groupe D bi nag, bu 16h jotee, Croatie dina fa dajal ak République bu Tchèque. 19h, Angleterre ak Écosse lay doon. Dañuy taxawandi sax ci googule jogante diggante Angleterre ak Écosse. Angleterre tey ji di ko dalal foofee ca Wembley. Mu mel ni nag jogante googu, Seydou, mën nañ ko rek considérer comme ab derby. Booy xool nag Angola, Angleterre doom ñoom dañoo amoon ndam seen digganteeg Croatie seen jogante gu njëkk, te dinañ bëgg a wëy ci seen yoonu ndam googee ngir rek am seen qualification gi leen yóbbu ci huitième de finale yi. Ñii di waa Écosse nag, ñoom dañoo ñàkkoon seen match bu njëkk seen digganteeg ak République tchèque. Kon tey jii il faut que ñu def seen kéem kàttan bu fekkee bëgg nañoo wëy ci Coupe d'Europe boobu. Présentation affiche bi dañ ciy teewlu Youssouf Bodian.
Ñuy xaarandi match bu tàng ci derby bi dox diggante ñaari wujju britannique, Angleterre ak Écosse. Ñoom sax ñoo jongante match international bu njëkk bu FIFA reconnaître officiellement. Ñu amaloon ko le 29 novembre 1872, maanaam 15 at ginnaaw bu ñu créé club bu njëkk di Sheffield FC. Ñaari équipe yi nag jot nañoo jongante lu toll ci 114 match. Angleterre am 48 victoire, Écosse moom am ci 41 victoire, 25 match nul moo ci am. Taarixu derby bi bokk na li ko gën a marqué mooy match bi dox seen diggante ca Wembley ci phase de groupe Euro 96. Ci match boobule sax la Anglais bii di Paul Gascoigne dugaloon but bu rëy. Tey sax am nañu koy méngale ak Phil Foden mi nekk ci équipe Angleterre bi nga xamante ni ndorteel bu baax la am ci compétition bi, am ñetti poñ. Raheem Sterling moo dugaloon benn but ci match bi doxoon seen diggante Croatie ca Wembley le 13 juin. Angleterre sax looloo doonoon victoire am bu njëkk ci match d'ouverture bu Euro, ginnaaw bu mu amee juróomi nul ak ñetti défaite. Ca ëllëg sa tamit la Écosse, ginnaaw bi mu toogee 23 at joué tournoi bu mag, dooree Euro bi, waaye dafa ñàkk digganteem ak République tchèque 2-0. Tey nag Écosse di jongante ak Angleterre ca Wembley. Diggante ñaari équipe yi ci terrain boobule, Angleterre moo am 10 victoire ak juróom-ñett ci 30 match ak ñaar. Écosse moom mu ngi ci am juróom-ñeenti ndam. Ci derby bi ñuy xaarandi tey ci ngoon, Angleterre ak staram yu bëri yi la ñu jàpp ni mooy favori, waaye Écosse daanaka am na ndam ba pare ginnaaw bi mu ñëwaatee ci compétition bu mag, ndax bi ci mujj 1998 la woon ci Coupe du monde bi amoon ca France.
Mu newoon Youssouf Bodian. Kon jongante boobu diggante Angleterre ak Écosse, di ngeen ko suivre en direct ci rajo Futurs Médias ak Malal Junior Diagne ak Cheikh Tidiane Diagne, Seydou Nourou.
Naka noonu Copa America, naka noonu tamit groupe B di amal tey ñaareelu journée.
Waaw, ci 21h bu jotee nag, Chili moom mooy laale ak Bolivie. 23h59, maanaam daanaka minuit rek, diggante Argentine lay doon ak Uruguay.
Ñu waxtaanee handball, final bi di CAN bi nag ca Cameroun tey lay am bu 5 waxtu jotee.
Diggante dëkk bay dalal compétition bi lay doon di Cameroun ak ka nga xamante ni moom moo jëloon raw gàddu gi ci édition gi weesu di Angola. Mu di nag ab jongante goo xamante ni ñaari style la yoo xamante ni bokkuñu ci bu ñu sukkandikoo ci technicien bi di Lamine Ndaw, moom sélectionneur U20 jigéen ñi bu Sénégal. Xamal ñu ni itam ci googule jongante Angola moom moo ci favori. Ñu teewli kàddoom.
Angola, jeu bu tey la ñuy joué, jeu boo xam ne nii dañuy calculer à chaque fois, dañuy organiser ñoom li ñuy def lépp, muy en attaque comme en défense, duñ yàkkamti ci dara. Dinañ am habitude nag di jouer ak seen pivot, nga xam ne mooy ci joueurs yi gën xarañ en ce moment en Afrique ci la bokk. Sinon bu fekkee ne du moom, am nañ ay base arrière boo xam ne nii à tout moment mën nañ def différence bi. Et dañuy hésiter même moom aussi, duñ hésiter même di jouer génn seen góol bi, dugal beneen joueuse bu leen di permettre que ñu jouer en supériorité numérique, jox seen bopp ay chance pour ñu dugal ay but. Et face équipe boobu aussi dinañ am en Cameroun, nga xam ne ni équipe bu physique lañ, équipe bu athlétique lañ. Ñëpp xam nañ ne Camerounais yi, c'est des suñ commencé dara, ils s'engagent, dañuy jeex dem ba jeex, duñ bàyyi dara. Donc dinañ jéem a provoquer Anglais yi, surtout en défense, dinañ jéem a fekk leen ba ci kaw pour empêcher leen ñu jouer comme ni ñu ko mën defee. En attaque aussi, xam naa occasion bu ñu am pour dugal bal bi dinañ ko def, ndax dañuy bugg ñoom jouer ci espace yu libre, dañuy bëgg jouer aussi ci un contre un pour battre défense bi et dem dugal yi. Donc match bu neex la ñuy nar am tey.
Mu ne woon coach Lamine Ndaw. Laata googule final gu mag nag, dina am final bu ndaw bi di match de classement ñeel ñetteelu place bi bu 14h jotee, diggante Tunisie lay doon ak Congo mi nga xamante ni moom moo éliminé woon Sénégal ci quart de finale yi.
Ñu waxtaanee basket, lu ñeel tournoi qualificatif bu olympique.
Délégation bu Sénégal bi nag dina jóge ni ki tey ji ci aljuma gi Ndakaaru ngir daal di wutali Allemagne. Bu 20h jotee nag la ñu fas yéene dem Allemagne googee nag, fa nañuy des ngir daal di amal seen wàccaay jëm ci tekkiyo yooyee. Ndawuk Boniface Ndong yi nag war a jouer itam ab jongante xarito ak équipe nationale bu Allemagne bi. Sénégal nag, ñu fàttali ni mi ngi ci poule B bi, bokk kook Italie ak Porto Rico. Tekkiyo bi nag, Seydou Nourou, mi ngi am 29 ci weeru juin jàpp 4 fan ci weeru sulet ca Belgrade ca Serbie.
Ñu waxtaanee basket ba tey, ñu na xaarandi finalu 20eelu édition bu Coupe du Maire ci jigéen ñi.
Niki samedi gi lay doon diggante Dakar Université Club mi nga xam ne.
Ni moom moo jëloon édition bu mujj bi ñu organisé woon ci atum 2019, ak ASC Ville de Dakar mi nga xamante ni nag moom mi ngi wut ñetteelu sacram ci gile compétition gannaaw 2017 ak 2018. Kon mu mel ni ASC Ville de Dakar, Duc sax moom moo ko détrôné woon ci li nga xam ni moom moo di édition gu mujj gi. Mu nar a doon nag final boo xam ni dañ ko amal ca bu 20h jotee ca stadium Marius Ndiaye. Di fàttali rek ni tamit Dakar Université Club moom moo di équipe bi nga xamante ni moom moo ëpp ay titre ci gile compétition, ne ci 19 yi daal dina koy jël 15 yoon. Final bu ñeel góor ñi nag doo waroon a dox ci diggante Douane ak Dakar Université Club itam dañ ko rek daal di dàq ba jëmmi jamono. Seydou Nourou, kon li moo fi ruusee woon ci xibaar tàggat yaram.
Mu nekkoon Soda Thiam, jaajëf.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Capitaine Touré tëb na. Vox Populi nañu Macky Sall moo ko tëbal. Démb la defub décret rajo ko ci cadre yu gendarme yi. Ñàkk ngor ak doxin wu dëng cib soldaar, loole la ñu koy tuumal ba tax ñu wàccee ko. Journal Les Échos xëy wàccee xibaar bi ci xëtamu njëkk, bindal ñu ne 2 weer gannaaw ba mu nekkee ci arrêt de rigueur, yat wa dal na ci kaw capitaine Touré. Président de la République Macky Sall def na démb ab décret génnee ko ci lang cadre yu gendarme yi. Dañu ko rétrogradé ba mu doon ab soldat simple. Journal bi nañu bi dogal bi daano, capitaine Touré yëg ko, la mu ci wax moo di doomu aadama ju nekk ak dundam mi ngi aju ci li suñu borom nangu ci moom. Yàlla na Yàlla sàmm Sénégal. Njiital Sénégal di Macky Sall, L'Observateur nee nañu ma nga ca tournée économique ba muy def ba léegi. Waaye li mu sedd moom L'Observateur moo di moom Macky Sall fu mu jaar mbooloo mu baree koy dar topp ko ànd ak moom. Yéenekaay bi di laaj ndax yooyee muy gis moom Macky Sall du ko gën a xiirtal ci mbiri troisième mandat. Bu ñu demoon tey jii ba mu bëgg cee doxit, ana ci naka la ci doxalee ci wàllu politique? Ponk boobee journal L'Observateur xëy na di ci waxtaan ak i kàngam yu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu communication politique, ñu ci mel ni professeur Moussa Diaw bu université Gaston Berger bu Ndar ak professeur sociologie politique bii di Ibou Sané. La si ne kay nañu njiitu réew mi Macky Sall ba tey ci tournéem bi dem na démb ca Kanel, waaye li ëpp ca la mu fa defe woon moo di ay inauguration ak i lancement travaux. Inauguré na ab daara moderne ca Kanel, inauguré ab plateforme multifonctionnelle bu ñu jagleel jigéen ña ci Sinthiou Bambambé, inauguré na fa it pont bu Gangel Souley ba ca Amady Unaare. Le témoigné nañu président Macky Sall bi muy tournée économique bay yegg ci dëkk bii di Orkadiéré, ca la ñu xamee doole ji Abdou Karim Sall, ministre environnement, am ca dëkk ba. Ne li ko dalee diggante Orkadiéré ba Sem, témoigné nee nañu li fa Abdou Karim Sall mobilisé ci mbooloo kenn xamul lu mu toll. Nit ñu baree taxawoon ak seeni pancarte ak seeni tiset yépp ñu bind ca Orkadiéré derrière AKS. Journal bi nañu daaw daje mi questeur Assemblée nationale dëkk ca dëkk ba, mobilisation bu Abdou Karim Sall mi dafa nëbbu bosam. Moom ministre environnement di Abdou Karim Sall cosaanoo ci Orkadiéré, yéenekaay bi nee nañu dem na ba jël aw fas pur sang may ko Macky Sall ci turu askanu Orkadiéré ngir sant ko, gërëm ko ci ni mu taxawoo waa Fuuta. Source waa nañu liy xeeñ ca Linguère gëmu jëm, bu ko lijjantiwul soog a dem, bu moytul bu fa yeggee dina fa gis musiba. Ubbil yéenekaay bi. Ca diwaanu Linguère, parti Macky Sall bi di APR ma nga fa mel ni mafia tous tasar salfaañoo la def. 19 commune ya fa nekk, 13, journal bi nee nañu ànd nañu ak Aly Ngouille Ndiaye ngir dalal président Macky Sall, waaye ministre Samba Ndiobène Ka moom moo ne du ci bokk. Moom ca commune bu Daara Jolof fa lay xaar Macky Sall ngir tertu ko. Journal bi nañu te nag ñoo ngi ruumandaat ne am na ñu dem ca Touba, ca Guédé ak ca Sadio, dëkk yi leen wër, wut fa ay nit, sol leen ci ay kaar, bëgg leen a indi ca département bu Linguère te dëkkuñu fa, ba tax am ay militant APR yu ne duñ leen bàyyi ñu dugg ca dëkk ba. Suur soi nañu waaye moom Macky Sall ci jamono ji muy tambang tambang yi di wër réew mi, fu nekk mu dugg fa di campagne ak mbumbaay, ci jamono joojee na xam ne woppi coronavirus ji mi ngi jaabaajonge ci réew mi ci yeneeni anam. Yeneen variant feeñ nañu ci réew mi. Variant indien bi mi ngi fi, variant sud-africain bi mi ngi fi, variant anglais bi mi ngi fi, variant Nigéria bi mi ngi fi. Vox Populi nañu waa Institut Pasteur yi ñu gis ci seeni gëstu dalul am xel ci xeeti variant yi ñu gis ci réew mi. Nee nañu bu Nigéria bi moo fa ëpp ak 35%, corona anglais bi topp ci ak 23%, variant Afrique du Sud bi mi ngi fi, bu indien bi mi ngi fi, te am na yeneen 10 xeeti variant yoo xam ne xamaguñu fan lañu cosaanoo. Askan wi tiit ak waame di inondation ci nawetu ren bi, Réew mi quotidien mi ngi ñuy xamal ne ñooñe bu ñu tëddee mën nañoo nelaw ba yandoor, ndax directeur général bu Agence de développement municipal nee na inondation du am ren. Li am tey ci xët mu njëkk L'Observateur, kàddu Ferdinand Coly la di footballkatu Sénégal ba woon. Coow li am ci stade Lat Dior bu Kees ak pelouse bu bon bi ñu bari di ŋàññ, li ci ministre des sports Matar Ba tontu ak it li ci président fédération Sénégal bu football di maître Augustin Senghor wax, Ferdinand Coly rafetlu ko. Nee na ñoom ñaar ñooñee mu di Augustin Senghor di Matar Ba dañoo waroon a réassurer ni ay responsable di réassurer, ndax du ca Liverpool rek fa la pelouse bu baax war a am. Afrique it mérito na am pelouse bu baax. Ki waxoon wax ji waral wax ji yépp di Sadio Mané mi ngi leeral ci xët mu njëkk Vox Populi ne wax ji moom ba mu ko waxee la ca pare. Ci stade yéenekaay, Sadio Mané doolil ci ne ba mu koy wax it waxu ko woon ngir yàq.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon Marseille Créole.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jaajëf Maodo Mohamed Ndiaye, ñu ngi yegg sag yéen ci gis-gis nag. Léegi ñu ngi ci ligne bi ak docteur Mamadou Ndiaye. Maa ngi lay nuyu, docteur.
El Hadj, maa ngi lay fay.
Jërëjëf, directeur de la prévention ca ministère de la santé. Ñu ngi tam ci bu mu jokko bi ak Seydina Alioune Boli. Maa ngi lay nuyu.
El Hadj, maa ngi lay fay.
Jërëjëf, spécialiste en préparation ak réponse ci wàllu catastrophe sanitaire. Dañ koy njëkkee ak docteur Mamadou Ndiaye. Alors docteur, ndax tey li amaat, maanaam mbas mi ñëpp na wàññi lu bëri, ñu gis ne variant bu réewum Inde, gannaaw lim fa def ci ay njombe, yegg si fi Sénégal, loolee lan lay tekki?
Jërëjëf, di nuyuwaale docteur Boli mi nekk ci ligne bi, Seydou Nourou di la nuyu aussi, di nuyu sa auditeur.
Jërëjëf.
Di leen xamal ne que loolu moom li muy wund rek mooy que liñ doon wax ak fi ñu taxawoon démb ak barke démb, foofu la ñu war a taxaw. Bi ñuy wax ne que variant bi am na ak feebar bi dafa am ak virus baa ngi fii, mooy que taxawaay bii na nekk benn rek. Lépp lu ñu bàyyeeg suñu bàyyee suñu loxo rek, maanaam jombul lu nekk mun a egg fii ci nga xam ne fekk gënaluñu. Kon nag nit ñi nañu xam ne rek adduna bi pratiquement dafa mel ni benn dëkk. Lu xew feneen rek, suñ ci farluwul, mun nañu gane si. Te variant bi moom, xam nañ ne que moom moo gën a gaaw a wàllaate, te aussi def na jës def ay njëya yu bëri foofu ci Inde. Ak bien sûr am na yeneen variant, mais surtout li am solo mooy xeex corona bi rek moom ci boppam, virus bi ci boppam, mu am mu nekk variant wala bañ a nekk variant. Fi ñu taxawoon démb, ñu taxaw fa, di jël masque, di raxas suñu loxo, di sorianto, di teel a dem dispensaire, te aussi di ci boole leneen li nga xam ne am na actuellement, di farlu ci ñàkku bi. Ñàkku yi daal, puisque am na aussi, même su dee doyul, nit ñi lépp lu fi ñëw rek, nit ñi nañu taxaw ba mun koo jëfandikoo ni mu waree.
Ñoo ngi ñëwaat ci léegi, dinañ ñëwaat ci léegi ci beneen laaj. Seydina Alioune Boli, spécialiste préparation réponse catastrophe sanitaire. Alors tey yéen, yow mi di yëngu ci wàllu woowee ak say ñoñ, tey yéen ban taxawaay ngeen jàpp ne askan wi war nañ koo am ci yu mel ni bu amee, surtout rawatina sax variant bi ñuy wax am na fi?
Waaw, d'abord nit ñi dañoo war a dellu si ci di informé wu, di jéem a xam mbas mi nan lay doxee ci jamono, pour que ñu bañ a xalaat ni affaire bi dafa commencé wàññeeku wala dafay jeex. Ndax loolu mooy danger bu maanaam jéye bu gën a mag. Bu ñu demee ba gis ni rek maanaam mbir mi léegi takarnaasewul, kaay wàññeeku nañu et cetera, nit ñi bàyyi seen loxo. Loolu wax nañ ko, waxaat ko. Il faut que nit ñi continuer di xam ni message bi nga xam ne mooy message bu am solo mooy mbas mi jeexagul. Mbas mi jeexagul te mun nañu, suñu moytuwul, suñu bàyyee suñu loxo, am yeneen i vague. Te gis nañu ci histoire bi ay pandémie yoo xam ne jot nañu durer ay 2 ans, 3 ans. Am nañu yaakaar nag ni bii yoon, gannaaw Yàlla def na vaccin yi teel nañ kaa gis, peut-être duñu egg foofu. Mais ñun suñuy position mooy renforcer système de surveillance, maanaam nu ñuy xoolee, saytooyee lan mooy dugg fii nii ak lan lii dugg, ban variant la ak bu dul variant. Ndax wax nañ ko, waxaat ko, docteur Mamadou Ndiaye wax na ko léegi, ma koy gërëmaale au passage par rapport ak taxawaayam ci xeex bi. Am na ay variant yu ñuy wax nii dañoo gën a mën a wàlle. Te li ñuy gën a mën a wàlle nag, c'est ñi jot ci feebar bi dañuy gën a bëri, te bu ñu gën a bëri rek, donc forcément.
Wàll yi gën a bëri.
Même bu fekkee ni variant yi gënuñu di rey, forcément ñi nga xam ne ñooy gën a tëdd dinañu gën a bëri, te bu boobaa rek, bu ñuy tëdd bëree rek, ñi ciy mën a gàllankooru malheureusement dinañu gën a bëri aussi.
Ah, delluwaat ci docteur Mamadou Ndiaye, directeur bu prévention ci ministère de la santé. Alors docteur, yaa ngi wax léegi lu am solo, maanaam na ñëpp dem ñàkku ji. Ñàkkul ne am na ñu bëgg a dem ñàkku ji, waaye dañoo xamul xëy na fu ñu jaar. Ndax yëf yi war naa mën a yombee noonu, wala yéen nan ngeen mën a taxawee tey ba vraiment askan wi ñu ci ëpp dem ñàkku ji?
Waaw, mun nañu wax ne ko ci njalbeen bi xawoon na jafe tuuti. Nit ñi dañ doon wax jaar leen fii wala ngeen, waaye léegi li ñu wax nit ñi, képp ki nga xam ne da nga bëgg a ñàkku, demal ci bërëbu ñàkkukaay yi. Demal ci bërëbu ñàkkukaay yi. Su dee ñàkku am na, su dee vaccin yi am na, dinañ la ñàkk. Bu vaccin manqué nag day ñëw, mais Sénégal mu ngi def lépp li nga xam ne li mu mën pour vaccin yi mun a ñëw. Actuellement fi may wax ak yéen, vaccin yi am na. Vaccin yi am na, nit ñi nañ dem ci bërëbu ñàkkukaay yi. Amul kuy ñëw fekk vaccin am ñu ne vaccin bi kat Nekku fi wala dañu koy dencal diw wala diw, déedéet. Vaccin saa bu amee dañ koy jox nit ñi ñu ñàkku. Bu jeexee mu jeex, ñu dolliwaat, parce que vaccin yi day ñëw.
Donc daal, donc ci jamono jile képp ku bëgg a vacciné wu mun naa dem rek ci bërëbu bu la gën a jege.
Da ngay dem ci bërëbu ñàkkukaay yi. Ñun ravitaillé nañ leen saa yi. Ñu ngi yore actuellement ay vaccin. Bu jeexee nag ñu ne jeex na aussi ñu dellu. Waaye nag li bon daal mooy nit ki toog ci këram bañ a dem. Mais demal ba ñu wax la loolu. Vaccin am na, ñu yàq la, wala ñu ne dafa manqué. Xaaral ba mu ñëw semaine prochaine wala suba wala barki dem, mais wala ginnaaw Mais actuellement fi ñu toll ni vaccin ñëwagum na, mu ngi ci centre de santé yi ak ci poste de santé yi ak ci bërëb ñàkkukaay yi.
Wala gannaaw suba. Seydina Alioune Boli, ku ne préparation wax waajal nit ki, waaye tamit ku ne réponse aux catastrophes sanitaires wax indi ay tontu ci bépp catastrophe bu am ci wàllu wër-gi-yaram. Tey ndax jàpp nga ne nguur gi taxawaay boobee matal na ko?
Waaw, li ñu mun a wax d'abord, xam nga nguur gi dañu am benn bànqaas boo xam ne moom moo leen di yoreel xeex bi ci mbas mi, comme ci réew yëpp daanaka. Taxawaay bi am na ay jéego yi nga xam ne nguur bi def na ko, mais am na li nga xam ne lu bëri li nga xam ne ñoom war nañ ko jox. Ma koy wax di ci insister, maanaam aussi il faut que ñu nguur gi, ñi surtout ñu nekk ci nguur gi, mën a nekk ay royukaay ci maanaam respecter mesure barrière. Ndax vaccin yi moyen la pour stopper, pour ñu tere circulation virus bi, mais aussi respecter mesure barrières yi même bu ñu amul vaccin nekk na beneen mesure aussi boo xam ne mun nañu permettre ñu contrôler, prévenir et contrôler la circulation des infections là. Donc foofu moom du responsabilité wu askan bi, mais responsabilité nguur gi la sax pour ñu joxe ay exemple. Bon, du ma nu ko tubaab bi di waxee, on n'y va pas par quatre chemins, c'est-à-dire que tey temps yi activité politique yi jógaat nañu, donc nit ñaa ngi dajaloo et cetera. Même bu fekkente ni ay dañuy sol masque, moi je pense que ni mbas bi jeexagul. OMS wax na ko même démb rek la ko mujjee wax, nañ def très attention, mbas mi jeexagul, donc nañu continuer di respecter mesures barrières yi. Mais bu loolu weesoo, il faut absolument que d'accord naa bu baax ak grand frère docteur Mamadou Ndiaye lu mu wax, maanaam même bu vaccin yi mun na manquer et cetera, mais man li ma mun a ñaax en termes de prévention de ce genre de crise là, dès lors que ni vaccin am na, il faudrait qu'on mette les moyens pour que vaccin yi bañ a ñàkk d'une part, et deuxièmement que population yi dem ñàkku ji. Ndax El Hadj, ma wax la benn affaire, gis nga bu fekkente ni 4000 personnes la ñuy vacciner par jour fii Sénégal, di continuer nii, il nous faudra 7 at pour que ñu mun a vacciner au moins 11 millions, waxuma la sax 17 millions.
Loolu yàgg na, yàgg na trop.
Waaw, donc nag mënuñu toog fii ba 2029 naan dañuy kii, parce que suñu économie dina nërmeelu. Et su boobaa xam nga du baax, te xam nga instant yi variants yi ñoom ñoo gën a mën a kii contaminer. Donc il faut absolument ñu à la fois ñu maintenir mesure barrières yi, ñu xam ni mbas mi jeexagul, donc bàyyi rassemblement yi, di raxas suñu loxo, di takk masque yi, et puis deuxièmement ñu fexe ba ñëpp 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 xam ni vaccin bi kese moo ñu si mun a génnee instant yi nii, comme ni mu amee États-Unis wala France wala yeneen dëkk yu mel ni Pays-Bas.
Jaajëf, mooy rek kàddu yi nga xam ne docteur Mamadou Ndiaye wax na ko, di leen jaajëfal bu baax a baax. Docteur Mamadou Ndiaye, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xam naa ne waxtu julli jot na te yàkkamti nga.
Jërëjëf Seydou Nourou, maa ngi lay sant di la gërëm, di sant Seydina Boli, n'est-ce pas, ak auditeurs yëpp, jërëjëf.
Jërëjëf docteur Seydina Boli, yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci vraiment yi la kàddu.
Leen di gërëm, di leen sant, di gërëm, di sant auditeurs yëpp.
Jaajëf, waaye itam jaajëf bu baax a baax Awa Mbaye ci taxawaayam ci jokko bi. Mbokk, jaa ngeen jëf, foofu lañ ko jëmale xibaar yi. Mu nekkoon Seydou Nourou Ba ci micro bi, technique Aliou Ba, Yacine Pouye moo nekkoon ci digital ba. Salaamaaleykum.